Dañu xëy démb, barka démb si guddi, ñu gars yi ñëw saccagé suñu mairie ouest bi. Te ñun amuñu lu dul suñu mairie bi. Mairie bi suñu àddina la, suñu lépp la, parce que suñu archive yu xale yi yëpp mu ngi si mairie bi ñu jenca. Mais Yàlla defal nañ sutura bi ñu jotul taal sa yenn document yoo xam ne nii yu am solo la. Lii nag dafa nekk loo xam ne nii nun waaye ouest jog nañ taxaw, lii dootuñu ko nangu. Lii lu ñu bett la. Ku xam Rufisque Ouest xam nañ ni Rufisque Ouest du nit ñuy dellu ginnaaw, du ñuy ragal. Lii nag lu ñu bett la. Ñu ngi marché wu dëkk bi, di marché wu Sénégal, di marché wu ñëpp, parce que lii dafa ñaaw. Li affaire yu vandalisme la, parce que lii gën a garaaw mooy ñu teg suñuy alal, nit ñi di yàq. Nit ki kenn terew la marche, bu la neexee mën nga def sa marche, bu la neexee mën nga def lu la neex, mais yàq ak jël alali jàmbur yi, loolu du dakk na, loolu dootuñu ko nangoote suñu mairie bii. Suñu mairie bi nag ñu lañ jël suñuy propre responsabilité. Ñun xaaratuñu si gendarmerie, xaaratuñu si police. Ñun suñu maire ñu ñoo koy garral suñu boppa. Képp ku fi duggati nag di fi def nepp loo xam ne warul, ñun dinañ taxaw fajal ko suñu boppa.
Ginnaaw si tey dootuñu nangooti kenn ku ñëw Ouest di yàq, même bu dul mairie bi sax nangootuñu ku fi ñëw di yàq. Képp ku fi ñëwati di yàq dinañ dal sa kaw, ku mu mën a doon nag, parce que nanguwuñu ay waa Kër Masaar, ay waa Jaxaay ñëw fii Tëngéej, fii si Ouest di nu yàqal sunu mairie bi nga xam ne suñuy doom seeni kayit fi lañ ne, ñun suñuy kayit fi la ne. Dootuñu ko nangooti nag. Nun ñëpp booloo na nag nekk benn. Ku képp koo xamante ne ni ñëw nga fii yàq tax laa jóg ak sàcca, bu soobee Yàlla di nga gis loo xamante ne nii mosoo ko gis si àddina.